Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Mayoro Diop, di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, di directeur de la coopération décentralisée au ministère de l'Urbanisme, des Collectivités territoriales et de l'Aménagement du territoire. Démb ci 4 avril bi dafa yëkkati ay kàddu, daal di xamal Sénégalais yi que ne ci bésu indépendance, di bés bu màgg pour réewu Sénégal, benn sàkkutéef rek la daal di am, te moom mooy Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël ndogal daal di dàq premier ministre bii di Ousmane Sonko, ndax ne kookee du nitu dara. Nee nag lu sabab mu daal di yëkkati kàddu yooyee moom mooy que ne Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa jël akub décret daal di tabb premier ministre bii di Ousmane Sonko njiitalu gouvernement am, waaye ne kii di Ousmane Sonko en réalité liggéeyul ngir kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye di président de la République daal di réussir ci liñ ko daal di tabb ci bopp réew mi. Waaye tamit ne bokk na ci lu sabab mu daal di yëkkati kàddu yooyu moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko moom moo fi yëkkati woon ay kàddu, daal di wax que ne Sénégal problème mu kilifteef lañ daal di amee. Waaye tamit ne déggoon nañ premier ministre bii di Ousmane Sonko di wax ay gouvernement de transition. Waaye tamit ne premier ministre bii di Ousmane Sonko day amal sabotage daal di koy jëmale ci gouvernement bu daal di nekk en place, ndax ne gouvernement bi day am programme, moom parallèlement muy amal ay tournée politique. Te ne luy firndeel kàddum yooyee moom mooy que ne ci le 3 avril bi ñu daal di génn, ginnaaw boo Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waroon na daal di fësal ak adresse à la nation, ne premier ministre bii di Ousmane Sonko moo ngi demoon di daan amal beneen activité ci biir stade Lat Dior bu Mbour ngir jéem a contrer discours à la nation boobee nga xam ne Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom la waroon na daal di amal. Nee nag li ni mel moom moo sabab muy daal di sàkku ci Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu jël ay responsabilités am, daal di dàq kii di Ousmane Sonko. Si li ni mel, lu mët a daal di jàpp rek moom mooy que ne kii di Mayoro Diop, bu njëkk ba ci parti bi di Pastef la bokkoon, waaye nag dafa yëkkati woon ay kàddu yu rëy rëy ginnaaw ba mu bokkee woon ci Mouvement national des cadres patriotes bii di MONCAP. Li ni mel moom moo sababoon ñu daal di koy dàq ci parti bii di Pastef. Te ginnaaw ba ñu ko dàqee nag ci parti bii di Pastef, si la dem daal di rejoindre coalition Diomaye Président, ba noppi di sàkku ngir ñu daal di dàq premier ministre bii di Ousmane Sonko. Waaye nag kii di Mayoro Diop, ginnaaw ba mu yëkkatee kàddu yooyee, laataa muy daal di noppi la ko kii di Waly Diouf Bodiang, di directeur port autonome bu Dakar, daal di tontu. Kii di Waly Diouf Bodiang ne jëfinu Mayoro Diop boobee warta daal di bett benn patriote, ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne lu naar bu ndaw bi wax ci naar bu mag bi la ko daal di déggee. Maanaam kii di Mayoro Diop, kàddoom yooyee mu daal di yëkkati, daa am ku ko daal di dee, ku daal di bokk ci coalition Diomaye Président, mu jël ko daal di koy fësal ci kaw. Nee nag ci lu muy oowaa Pastef moom mooy ñu ànd ak dal ba noppi daal di ànd ak patience, ndax ne en politique faa nga mën a daal di lire entre les lignes ngir nga mën a daal di projeté wu, daal di anticiper loo xam ne amut. Ne lu leer ba am moom mooy que ne parti bi di Pastef war nañoo pare mentalement jëmale ko ci sortie yi nga xam ne namm naa daal di jógee ci coalition Diomaye Président. Kàddu yu ni mel la kii di Waly Diouf Bodiang, di directeur général bu port autonome bu Dakar, daal di fësal, daal di koy tontoo kii di Mayoro Diop mi nga xam ne ci coalition Diomaye Président la daal di bokk.